برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى عباده الذين اصطفى. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci muslu ci Yàlla ci saytaane ma di ku ñu jam, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli tey sëlmal ci ki Yàlla tànn ak mboolem jaamam yi mu tànn. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokki keppaang ak salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu 22eelu jotaay ak ñaar ci al wirdul maxuus. Mbokk yi, xam ngeen ne jotaay bi weesu te mooy 21, tàmbali woon nañ ñëw ak yéen ci usulu wirdul maxuus yi nga xam ne ñoo composé wirdul maxuus, nga xam ne mooy cosaan la. Yooyu waxoon nañ la ci njëkk mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Waxoon nañ ca lañ ca waxoon ca jataay bu njëkk ba, kon dañuy wéy ak yéen. Ñu xam ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, sun borom moo ko digal yonent bi ne ko soo bëggee jàng alxuraan na nga musu ci Yàlla ci seytaane. Waxoon nañ ne Sëñ Tuubaa nee na wala lañ tànn te mooy waxu jumhur bi mooy nga wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim, mooy riwaaye bi gën a sax. Yonent bi nee na nii dama ko Jibril jàngale, jële ko ci xalima ga, mu jële ko ci lawul mahfuus. Sëriñ Tuubaa waxoon ne Jibril lim njëkk wàcce ci yonent bi mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ak iqra bismi rabbika. Foofu lañ yemoon. Kon wirdu maaxuus la ci njëkk mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim, Yàlla digle ko. Moo tax nii ñu fas yéenee waxtaanee yi composé wirdu maaxuus, ci la ñuy xamee risaayu ak gànjaru ak valeuru wirdul maaxuus. Lépp alquran la ak ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu dana leer ci kanam. Sëriñ Tuubaa am na ku ko laaj, sëñ bi tontu ko ne ko wa amma xawlu ko ayyuhal qill wal xaal, wax gi nga wax yow xarit bi, yow nijaay ji, Yàlla na ma Yàlla nekkal nekkal la Yàlla may borom màgg gi. Li nga laaj na ndax dagan na ci kiy naafila mu wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu ci ubbiteg julli gi ak njëlbeenu bépp ràkk, wala ci njëlbeenu saar yi, wala ci njëlbeenu saar yi mu wax bismillahi rek dong, walif muy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ni mu nekkee ci kaamil bi. Ba ci kuy witar sax, ndax mën naa wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu suuratu Ixlaas ak njëlbeenu suuratu Falax ak njëlbeenu suuratu Naas, wala bu waxee bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu Lixlaas rek day doy. Sëñ bi ne ko nag li ma ci tontu Yàlla rek moo xam, waaye boo demee ci la fës ca mu dawwana mooy matalek daganuk wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim lu njëkk Faatiha ak ginnaaw Faatiha, lu njëkk saar wi ci biral wala ci yàllu. Mu ne lii la Cheikhul Xalil rahimahullahu di wax wa jaa ka taxawudin bi naflin. Mu ne boo demee ci alxatab yi nag mooy karaaxatul jahri bi ay bi taxaw, dañoo sib ci naafila nga biral a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Kon foofa la yem. A Cheikh Mouhamad lañu Dagana nee na Malik nee na, wala boo demee ci kas bu niqaab li Cheikh Sidi Muxtaar Kunti nee na Malik nee na jullik farata duñ ci wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, waaye nag ci naafilay koor mas na koo tàmbale. Mu ne kon Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu nee na kon a'uuzu billahi mina shaytaani rajim Dafay laabal xol ci lépp lu mën a doon, lépp lu newoon ci xol di ko yitteel walif Yàlla, da koy laabal. Mu ne a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Kii muslu su waxee loolu, moom saxal ne moom dafa lompañ, saxal ne moom dafa néew doole, waaye reconnaître na Yàlla, reconnaître na Yàlla moo am kattan, Yàlla mooy aji womal ji, Yàlla moo am pouvoir ci dàq lor bu ne ak dàq gàkk-gàkk yépp. Waaye yow jaam bi, boo ne a'uuzu billahi mina seytaan rajim, wane nga yow da ngaa lompañ, da ngaa néew doole, wane nga ne Yàlla am na kattan, Yàlla mën naa joñ lor yëpp ak gàkk-gàkk yëpp. Waaye tamit yaa ngi reconnaître ne saytaane noon bu bir la. Kon ci a'uuzu billahi mina seytaan rajim, nit ki mi ngi wéeru ci Yàlla, Yàlla mi am pouvoir, Yàlla mi am kattan ci jañ jax-jaxali saytaane may aji bew. Kon yaa ngi sukkandiku, yaa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla mi aji am kattan. Kon gis nga a'uuzu billahi mina shaytaan rajim moom la wirdu Maxuus tàmbale, te gis nga ni mu amee solo, Yàlla ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo demee ci xasiidatul asaar, a Cheikh Mahamad Dagana nee na da nga ko fekk mu ne a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ñett la: sifaatiya, af'aaliya, daatiya. Loo xam ne ko jóg melo la, ko jóg jëf la, ko jóg jëmm la. Ni ko yonent bi waxee: a'uuzu bi ridaaka min suxtika wa mahaafatika min uqubatika wa a'uuzu bika minka ay min azabika. Mu ne ñu tànn baatu Allah bi nga xam ne mooy ismul jalaal, nga xam ne dafa dajale, dafa symboliser mbooleem tur yëpp. Moo tax boo ko indee rek day mel ne da nga ngaa taxbiir a'uuzu billahi min sharri ci mbooleem xeetam yëpp. Bu dee ci wàllu pas-pas, mbooleem yaa ngi musu ci Yàlla ci mbooleem ngir yi nga xam dañoo neen, ak mbooleem pas-pas yi kuréel yi nga xam ne dañoo réer tamat 72. Bu dee ci jëf yaram yi nag, am na yuy lor ci diine te mooy liñ tere. Am na loo xam nag du lor ci diine, lu mel ne feebar ak métti ak lakk ak labak ñàkk ak yu demee noonu. Am na loo xam nag ci jamono la, loola mooy balaa yi ak nawaasil yi. Kon boo ne a'uuzu billahi mina seytaan, day mel ne ñett yi ma wax yépp da nga caa muslu. Kon war na képp ko am xel buy wax a'uuzu billahi mina seytaan rajim, mu boo ne a'uuzu billahi rek daa mel ne da ngaa jóge ci mbindeef yi jëm ci Yàlla mi dëgg, jóge ci ñi jàppani jëm ci Yàlla mi nga xam mooy aji war ja. Ndax a'uuzu day junj ci aaja ju mat sëkk, billahi gi nag dafay junj Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jaamu, jaamu ko di am njëriñ, tamit aji kattan, am pouvoir ci amal la mboolem yiw yëpp, dàqal la mboolem gàkk-gàkk yëpp. Ku xam ne ku xam boppam, xam boppam ci lottu ak gàttañlu, dana xam ne boroomam mooy aji kattan ci lum mën a doon. Ku xam boppam xam ne mbiram daa woyof, dana xam ne boroomam dafa màgg te mat. Bu ku xam boppam xam ne mën naa am, mën naa ñàkk, dana xam ne boroomam mooy alwaajib. Kon yow mi wax a'uuzu billahi mina seytaan rajim, da ngaa wéeru ci Yàlla mi aji am kattan ngir mu dàqal la gàkk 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 yi. Moo tax nag bu ñuy jàng Alxuraan, te Alxuraan mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg, ñu digal la nga tàmbalee ko a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Moo tax yonent bi ne: man saxaloo qiraatul qur'aani an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin. Képp koo xam ne jàng Alxuraan moo dox diggam ak mu di ma ñaan, danaa ko jox lu gën la way ñaan yi, li may jox li gën way ñaan yi. Kon gis nga am na solo lool. Day mel ne boo ne a'uuzu billahi mina seytaan rajim, da ngay daw noon bi nga xam ne dafa mën a wor, ngay daw jëm ci Yàlla. Boo dee nag jëm ci Yàlla nag, nga dugg ci xadra Yàlla mi jabbaar, nga wax a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Kon a'uuzu billahi mina seytaan rajim day setal làmmiñ ci mboolem yi fi jaaroon yépp, tadu tudd tadu Yàlla, lu jëmul ci Yàlla. Kon gis nga a'uuzu billahi mina seytaan rajim gi wirdu maaxuus tàmbale, lu am solo la, lu am maanaa la. Gis nga bim ne a'uuzu billahi, nga xam ne yaa ngi wéeru ci Yàlla, Am aajo lool ci wéeru ci moom ngir musal seytaane. Yaa ngi indi turu Yàlla yi nga xam ne mooy Allah, mooy al ismul jaamih li jamihi sifaatil kaamilati, mooy tur wi nga xam ne moo dajale mboolem melo yu mat yëpp. Nga xam day mel ne boo ne a'uuzu billahi rek, maa ngi musul ci Yàlla mi aji kattan, Yàlla mi am xereñ, Yàlla mi nga xam ne gërëmul mboolem yu bon yëpp. Waaw, maa ngi musul ci moom ci seytaane ma de ko jam. Gis nga mu indi ak seytaan di tur, mu indi arrajim di melo ci seytaane, nga xam ne daa tudd tur wi, tudd melo wi. Kon gis nga am na solo lool. A'uuzu billahi mina seytaan rajim, alif ak laam gi nekk ci as seytaan lil jinsi la, nga xam ne yaa ngi muslu ci xeet seytaane bu mu mën a doon ci boyal, bu ñu gis ak bu ñu gisul. Boo ko defoon nag laamu ko xare ba tey dana dagan, ndax ay sëtam danañ ci duggaale. Kon gis nga a'uudu billahi mina shaytaani rajim gi sëriñ bi gi wirdu maaxuus tàmbale lu am solo la. Seytaan dafa jege, dafa sori, yow nga jege. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ni nga xamee ne seytaane Yàlla du ko def mu jege mukk, ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan, xamal ne yooyu itam boo góorgóorlu Yàlla doo def nga sori mukk, ndax dara def nga jege. Gis nga as seytaane rajim mu indi bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne da ngay muslu ci Yàlla mi seytaane ka di ko jam ngir mën a àgg ci Yàlla mi rahmaani rahim. Seytaane noonu la bu fàddu, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum, waaye wallahu taala abibun xaalibun ala amrihi. Kon noon bii nga xam dafa fàddu, bu la jubloo dawal wut làqu ci Yàlla mi ay mi alxabib. Kon gis nga ni as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana inde a'uuzu billahi ci Iqnaa'ul Xadim, te moom la wirdu maaxuus tàmbale. Nga xam ne li composé wirdu maaxuus lépp alquran la ak al adiyatul maxsuura. Kon dara lu ci wuteeg sunna amul, lépp alquran la ak ñaan ju jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dana gën a leer, arsenal la boo xam ni dañ caa boole ay njariñ yu bari bari, njëfaan la boo xam ni njariñ yi tax a mucc àddina ak alaxira yépp mi ngi ci. Boo demee ci Iqnaa'ul Xadim bu as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, ñëw na ci atteb al isti'aadatu. Nee na sopp nañ ko, sopp nañ kuy jàng alquran ci lu dul julli mu tàmbale ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Waaye jël nañ ci Ata mu ne dafa war, day nekk waajib lu war, moo xam ci julli la wala lu dul julli. Mu ne Ibnu Sirin nee na nit ki su musloo ci Yàlla seytaane ci dundam benn yoon, warteef boobu wàcc na. Su day nee na warteef boobu nag day wàcc bu fekkee jàngi fu ko ka mboolem askar yépp, ndax a'uuzu billahi min rajim fa waajib la benn yoon ci dund ci biti julli ak jàng lu mel ne sàbbaal ak laa ilaaha illallaah ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata illa billah. Su fekkee nag day jàng alxuraan, mënut a ñàkk mu tàmbale ci a'uuzu billahi min rajim ngir mu dëppook alxuraan ak sunna si yonent bi. Bu ko deful day wuteeg moom. Kon gis nga yépp borom Ighnaul Adim indi na ko. Bu ñu demee ca Xasinatul Athar, danañ fa fekk muy wax ci njariñu a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Dañ ko fekk mu ne jël nañ ci Alxasan radiyallahu anhu, mu ne ko wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim, Yàlla dana doxale sa diggante seytaan 300 kiiraay, kiiraay bu ci ne mel na ne diggante asamaan suuf, saytaane du am yoon ci yow. Bu ko defee sun borom da lay dëgëral ci li mu wax ne innahu laysa lahu sultaanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Seytaan daal amul kattan, amul pexe, amul influence ci ñi nga xam dañoo gëm Yàlla te wakkirlu ci seen borom. Kon mi ngi noonu.
Jël nañ ci Abu Sarid al-Xafaar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi dana ko ndax muslu nga ci Yàlla ci saytaane nit ñi ak jinne? Mu ne ko kon nit ñi dañoo am saytaane? Mu ne ko waaw, ñu gën a yées sax saytaane jinne yi. Boroom xasidatul asaar nee na jaam bi gëm Yàlla bu ne a'uuzu billahi mina seytaane rajiim, saytaane day daw ne ko ah, tey daal awma benn kàttan, awma benn pouvoir ci yow. Kon gis nga a'uuzu billahi mina seytaane rajiim mi ngi noonu, moom la sëriñ bi tàmbalee wirdul maxuus. Gis nga bi mu indee a'uuzu billahi mina seytaane rajim ci maxuus, lu mu ci teg? Wa inni u'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaane rajim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yaxduruun. Kon gis nga muslu ci seytaane moo ci njëkk. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaane rajim. Yonent bi nee na, wala ñëw na ci xadis ñu ne képp kuy gane àddina seytaan dana ko laal mu yuuxu ba mu des Mariama ak doomam. Xadis bi Ash-Shaykhaani nett na ko. Kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Booy wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim nag ci wird bi, nang ci yéene suñu borom sàmm la, aar la ci sa pas-pas, sa wax, sa jëf, sa jikko, sa xaal, li feeñ ak nëbbu, àddina ak àllaaxira. Kon boo ne wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin, yow sama borom maa ngi musu ci yow ci jax-jaxali saytaane. Kon mi ngi noonu. Wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni, maa ngi musu ci yow mu teewal ba. Kon gis nga a'uuzu billahi mina shaytaani rajim noonu la amee njariñ lool. Kon gis nga li njëkk ci wirdu maxuus, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, ak aaya alxuraan boo xam ne mi ngi ci alxuraan, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Moom itam gis nga alxuraan la, alxuraan ju wér la. Kon mi ngi noonu. Kon njariñ lu bare bare mi ngi ci al isti'aazatu. Ñëw na ci xadis, ñaari waay gi nii, kenn ki daa saaga ŋàññi morom ji, kenn ki mer ba xaram nga xonq. Yonent bi ne xam naa kàddu goo xam ne bu ko waxoon de meram mi dañ, su ne a'uuzu billahi mina shaytaan rajim mu dañ. Kon gis nga li composé wirdu maaxuus ci njëkk mooy muslu ci Yàlla ci seytaane, a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, te alquran moo ko digle, fa isaa xaraxta alqurana fastaiz billahi mina shaytaan rajim. La ca topp, inni u'iizuha bika wa durriyataha mina shaytaan rajim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Loolet aaya alquran la, wax ju bare bare mi ngi ci, waaye dañ ko bëgg a gàttal foofu ndax li des dafa bare. Kon gis nga li njëkk ci wir maaxoos mi ngi noonu, alxuraan ju wér péng la, loo xam ne ni kenn amul loo ci mën a wax. Yàlla digle ñuy muslu ci seytaane. Ya ca topp aayay alxuraan la, moom itam muy alxuraan ji ñuy jàng nga xam ne kenn amul loo ci wax. Kon lépp wir maaxoos lii nii la mel, alxuraan la ak sunnas ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al atihiyatul mahsuura, di arsenal boo xam ne nii, njafaan boo xam ni mboolem yiwu àddina ak alaxira mi ngi, mboolem luy musle ci loru àddina ak alaxira mi ngi, te dana gën a leer ci jotaay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.